Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Yàlla moom pare, ñi pare ngi yow man xëyam noppi naa ci li may def.
Ñaari question yi rek. Bi njëkk mooy lu tax nga daan def open press, tey nga woote point de presse?
Non, tey dama kontaan, dama doon def ay tuve yu baax, journaliste yëpp togg lekk, parce que naxante bi yëpp jeex na woon. Ñun dañ doon naxante rek maag sama adversaire. Léegi xapree la ñu gis beneen guy gi. Déggoo ma de, assuré bien wax lu bëgg waaye laaj na ko laaj, ñu wax ko, ñu ngeen xam ne guy gi mi il est posé bien fi ndool ni nice, amul lu muy xalaat. Làmb dafa am ay jeu pièces yooyu teg. Da nga nekk ci làmb, ñëkk ñëkkal kanam, ñu ne ah, kii jàpp nañ ko, sëriñ yi arrêté. Wala nga nekk ci làmb, am na waxee sëriñ yi arrêté, wala nga naan booyee bu ñu ma xëpp dara. Man Ada Fass bu yoree bisu làmb ji, lu muy xëpp na ma ko xëpp, ma jàpp ko daan ko ci kàddu Seydina Mohamed. Jeex na. Déggoo ma de, ay damay xëpp lii ak du ma fi jaar. Loolu benn kalama bu ñu doon wax la rek. Mais ku ne xam ne ni guy gi ku war a bëri nit mu xëppoo saafara mu bëri yow, loolu teguwul de. Open de presse kii bi lu ko waral tey, dañoo nekk ci làmb, te làmb dafa am boo fa tolloo dafa laaj bis bi lu mu laaj rek nga laaj ko. Ma am ay staff, ñii duñu ma bàyyi ma fenn, waxtaan ci naa ceeg ñoom. Man lépp lu ma def dama ci waxtaan sumay kilifa, ñu xam ni open de presse, point de presse bi mooy li nga xam ne moo ñu arrangé ñun, ñu def ko. Am nañ bis bu nekk, loolu rek la, mais du leneen loo xam ni moo tax ñu def loo ñu def point de presse bi quoi, waaw.
Gis nañ sa combat ak Reug Reug bi Yàlla defee lépp cay def, nga ne ma topp ma ñu dem kër ga, dama blessé woon. Bi ma la toppee dem kër ga, nga wan ma rajo yi avant ma gis ko sama ba sama may. Combat bi di combat capital ci yow, parce que combat bi mën naa ne boo ko daanee am na fu bari fu mu la yóbbu, ndax dañuy xalaat diggante Eumeu Sène ak Gouye Gui, te li tax nga mën a yegg foofu, combat bi da ciy joué. Ñu bëgg a xam comme Gouye Gui di des ak dimanche soreetul, sa état de forme, li nga yëg sa yaram lan la? Parce que bee da ngaa blessé woon, nëbb ko ba bëre, ñu wax nga da ngaa blessé woon. Bii lan ngay yëg, ndax li des ci dimanche bëreetul?
Waaw, loolu dañuy sant suñu borom bu wér, comme li ñu daan yëg rek suñu wér gi yaram quoi. Waaw, di santaat Yàlla bu baax, naan tous de bois balaa dimanche bu ñu dara jot, parce que doomu aadama moom, comme li ko Tafa Gueye waxoon rek, ñun mbër yi amul benn mbër boo xam di nga bëre dimanche apte amul. Munoo yëkkati 350 kilos di bëri, amul lu nekk sa yaram. Mais loolu ak làmb ànd di la wax ni daal nii may waxee nii, sant Yàlla, macha Allah, tous de bois bien, incha Allah daal bu dimanche ak jàmm dina ànd ak samay mbokk, ànd ak ñi ma war a àndal, ànd ak waa Canaba, waa Géejawaay, waa Asecna, waa Daaru, waa Yëmbal. Au passage di nuyu suma ñaari dëkkandoo, seen soutien baax na trop ci combat bi, yëg naa ko, muy Diop 2 ak général Malika, muy Diop 2 ak général Malika. Li tax ma tudd leen nag, samay dëkkandoo lañ, su may rakk lañ. Général buy bi bëreeg mbaytin, ñëpp dégg nañ li ma doon wax. Ma ne suma ñaari rakk yi bëre, mbaytin laa yéene ndam, mais du ma wax général lu ñaaw ci caméra yi. Yàlla na ko mbaytin daan far, Yàlla mu daan mbaytin, xaw ma nu mu demee noonu, mais teewul mu rafet, ndax kàllaa nga ba ma génn moo tax mu rafet. Mais su ma daloon dara général am na fulla, damay bàyyi. Beneen bi, Diop 2, salle bi lay entraîné fii. Diop 2 su mu duggee salle bi dootul entraîné, day rus may entraîné muy entraîné. Loolu cër mënu koo weesu. Ma am soutien ci combat bi, moom am soutien ci moom, général Malika bu wér nag. Di leen ñaanal jàmm, tawfeex. Loolu code lañ ciy def après combat bi, naa ko leeral. Code, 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 code. Beneen question, waaw.
Ma lay nuyu di la ziar.
Waaw.
Di la sa wàccuwaay bu baax. Waaw, dañ dégg Ada Fass mu wax signature bi, li mu wax dégg nga ko.
Waaw.
Ni moom mën moo ko doole te mooy daal. Yow ñu wax ñu dégg sa kàddu aussi, nga ne ko yow waxal lépp, boo ñëwee ma doole sa bët. Léegi géej waa ñu ngi lay déglu di la xaar bis bi nga xamante ne am nga ko le 30 diggante Ada Fass par bi sifflé lan mooy xew?
Waaw, yaat ma moo ëpp doole, moom la yaakaar, moo jël ñetti avance, moo xam li tax mu jël ko, moo ëpp fit, moo xam lu moo tax lu xam lu tax mu wax ko, moo ëpp mbooloo.
Gis nañ ko, macha Allah, popularité yàlla na yokk, loolu duñ ko weddi, parce que ñun moom Ada Fass bëri ñun ci la am kër, ci la am oto. Bi ko Ada Fass joxe oto, dama cee kontaan. Combat Guy gi ci la Ada Fass am oto, combat Guy gi ci la Ada Fass am kër. Loolu suma fierté la. Bu dee jullit laa man, loolaa ko yéene, Yàlla teg ko ci yoonu siraatal mustaqima ba fi ñu dégg moroom ñu dégg ko fa. Waaye du ci combat bii. Na jàpp lim jàpp ba dimanche incha Allah, man ma jàpp li ma jàpp. En tout cas wax ji yépp ñu doon wax di naxante jeex na, mi ngi ci coin, man sama coin. Nice, guy gi sourire la ñuy gis, guy gi bu firi happy, amul guy gi bu toog di ñëkk ñëkkal nangam. Maa ngi dégg sax am ñuy commentaire naan dégg naa keroog da doon bëgg xawma lan moo tax muy jooy. La ma doon tax may jooy ak làmb, ça n'a rien à voir. La tax may jooy ak làmb, kenn ku ne xam ne man su ma duggee ci kër waa kër waa Sarr, boo xoolee sama kanam, y a beaucoup de changement rapidement, da nga koy gis, ndax fiñ ma teg yow xam nga ci dara. Nit koo xam nii biñ lay jàpp, jàppe wuñ la nit, ñu teg la nit, jëndal la kër, utal la oto, takkal la béy bi, macha Allah, ki dàq ci soxna mbër yi, ngay tukki dem di ñëw bañ mën laa teg nit. Kooku bay wax ci moom soxol bu tooyul doo nit. Ñu jël doom tuddee la, sooy wax ci moom soxol bu tooyul doo nit. Yaa ça n'a rien à voir ak lamb. Guy gi bi du guy gi bi jooy, guy gi buy siggi xool nit ñi rapidement, mais amee pour dimanche incha Allah ñoo xam ne guy gi bu pire ñëw na. Mu leer, damay leeral ñu doon dagg vidéo yi di wax naan dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen na too wax, dañuy toog di ratatatatat, amuñu leneen lu dul wax. Man su ma namee yërëmtalu, Yàlla nañ ma suul yóbbu ma canaba. Mais ku jël Ama Baldé, ki nga xam ne une minute bi boo ko tëralee mbër nga, nga jël ko tracé ko, bëreloo ko ba war public bi jàpp benn loxo naan jug leen, jël Ama Neex yëkkati ko trois fois ci stade bi, jël Nees, jël Basoka, jël Siteu bi mu la attaqué gauche bi, nga ñëw def devant arrière di recul ñëw sës ko, nga jël Nees nga xam ne dañ keroog Baye Diaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi ñu ko jëlee dañ ñu Nees daayaa ñëw doon ñaanal, dañoo tiit, nga tëj ko ak loxo bu métti, def naa loxo bu neew yi. Kon bu ma jëlee Ada Fass mi nga xam ni bépp guy gi la waroon bëreel, lamba waxul dëgg rek, su ma tiitee man kon war nañoo xool ban nit la. Wax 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 day rafet. Nit bu fekkee ni sax yow li muy wax yow amoo dégg-dégg bu baax, xalaatal fi mu jaar. Ku xamul maay kan, man xam naa maay kan, te bu dimanche dinaa xam ni man dinañ xam ni man maay kan, incha Allah.
Guy gi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Sa combat ak Ada Fass, dañoo gis ne Gouye Gui bi daan communiqué ci yeneen combat yi ak bii dafa am changement.
Bu bëri.
Waaw, ñu ne bii est-ce que nekkul Ada Fass peut-être dafa nekk wala boy bi muy bëre dañ ko jël ba pare am ci regret, wala beneen bi est-ce que nekkul ni Gouye Gui dafa xaw a dégg yeneen combat yi, le fait que ni liiwul daal waxuma wax mais le fait que tey combat bi ni mu communiqué wul Ada Fass peut-être fi mu toll ak ni mu ko jëlee que ni dernière chance lan nga si tontu?
Non, bi muy aada da ngay jël Fatma, ñun dañoo màgg mature bien, dañoo mature, dañoo mature. Eumeu Sène barki démb, au passage ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla rafetal carrière mu tilmi ko jàmm. Bi muy wax barki démb, bi muy wax ci benn coow bu ndaw bi ñu ko laajee lu wax, wax dëgg Yàlla du ma ci tontu parce que bëgguma di wax erreur. Ñun foofu lañ toll. Man bi may toll niveau bi Ada Fass toll, dama gérer, wax naa ko keroog, mais da koo dagg, moo tax ma dagg ko bu ko yéen ma kon ne gérer bi mooy damaa jàpp samay mag teg leen lu mel ni man bi may bëreeg Mbaye Diouf signature ak Zos yëpp na nga ko indiwaat, amul ku ma ci teg lu yomb. Ada Fass xajaat bi teguma ko, ñooñ daaw ñu tontu, may wax, moom mooy wax, man du ma tontu, noonu rek la.
Mais sa loolu bi, est-ce que loolu mystique bi la sànni ne la li lay daan mi ngi Géejawaay, looloo tax nga gën a lëlu? Parce que Gouye Gui mi ngi toog jàpp ñàmburam, est-ce que nekkul Ada loolu mu la wax daf la gën a may a benn force boo xam te ni?
Loolu fu mu àgg maag fa yóbbu. Géejawaay ñëpp jàmm lañ ma yéenee.
Mais loolu bi lan la?
Fu ma yëpp jàmm lañ ma yéenee. Loolu erreur de communication loolu, ñuy naxante rek. Ada li ma doon wax noonu, xam naa lu ko pire fuuf ci moom lu dul hors de làmb te waxuma ko. Su ma ko waxoon mun naa dox ci maayanam te dëgg lay doon, mais dama ko teg à côté. Su ma rakk la, carrière am dama ko gàkkal, dama koy rafetal parce que bëgguma mu gàkkee ci man. Ku muy àndal ki muy wax Mamar, dama def sama émission bi ñu doon def bi ma yor taxi bi, ma pare gis appel am, xamee munu ma man la Mamar mu Ada Fass. Ma ne ko gannaaw appel yi ma jot yëpp bii ma ci bi laa ci gën a kontaan. Munu ma sa émission bi rafet na, merci my boy, yàlla na Yàlla defal jàmm, barke alxuraan. Kon nga xam ne ñun duñ ay noon. Kon du yoon tey may wax ci Ada Fass tey loo xam ne nii naan ko dama lay jaxase ak waa Fass wala may wax loo xam du ma ko def. Waa Fass am naa fay supporter. Ni may toogee sama koñ dégg boo yi naan ma Ada Fass, noonu la Ada Fass di toogee Fass ñu naan guy gi rek lañ gëm. Loolu force la, mënul ñàkk.
Yonent bi bi mu wàccee, bi mu ñëwee Màkka, daan ni xul wala axad, dañ ko ne xanaa yonent bi yow da ngay xaru. Te mooy ngën gi mi def. Yàlla moom la yónni. Ku Yàlla bind ku tax yonent bi lu ko nit ñi wax, yow da ngay fon ñu ne am 300 Yàlla 63, suñu aaja fajul nga naan Yàlla kenn la. Muhammad, bu fekkee da ngaa dof, demal sa baay faj la. Ak yeneen ak yeneen. Sagam Muhammad moo amul woon loolu, man guy gi mënu moo koo am. Li yonent Yàlla Musaa amul woon, mënu moo koo am. Ci gàttal, ñëpp mënu ñaa bokk bëgg, mais xamal yaay kan, xam sa bopp, xam fi nga jëm tamit. Mais Géejawaay ñëpp, pour mu leer, question bi benn la. Barke alxuraanu karim, moytuma kenn. Billaahi, moytuma kenn. Te sama booy yi may toogal nii xam nañ li may wax. Sama buntu kër laay toog. Booy chaque jour ñu ni fanaan, man leen fanaan pour lan? Fanaan pour lan? Barke alxuraan.
Léegi lu ñu mën a xaar si Gouye Gui ci combat bi, ndax dóor ci pour nga génne.
Ah.
Ñu ne da ngay léewtoo yóbbu ko ardo, dégg ñu ne Gouye Gui ne day xeex ak moom wane.
Ada Fass li mu gën a bëgg.
Mais dóor ci pour mooy lan?
Fatma, Ada Fass li mu gën a bëgg mooy mbër mu dem dal ci kawam. Man dama dul dal ci kaw mbër.
Da ngay taxaw.
Sama doom sax mënul bëre ak moom, du ma dal ci kawam. Jàppal, non, déglu, dama da ngay wax ma tontu la. Sama doom caama mi gën a ndaw, mi ma gën a bëgg, ñaari doom laa mu jigéen ak bu au passage bi maa ngi koy nuyu, sama soxna. Moom daa féete ak caat mi, ma féete ak taaw bi. Caama mi ma gën a bëgg, bëgg naa sax faataam ñoom ñëpp, mais kenn ku ne sa xarit. Suñ doon léwantoo, su dal sama kaw domal ci kawam, waxuma nag Ada Fass, damay wax lu leer de. Xool sama combat ba xam guy gi mos naa songu nit. Lim gën a bëgg du ma ko ko may. Mais sama tànk yi ñu ko digal, information yi mu jot, information yi mu jot, dama ko gën a leeralal. Su dawee ñëw forcé sama tànk yi, su dawee ñëw de, bu fekkee li mu wax jugu ci, ci kàttanu Seydina Muhammad, ma dëpp ko jël bu ñëpp di coow. Bu dawee laax, bu dawee ñëw, waxuma nag muy liim liimi, mu daw ñëw ci tànk yi, te pied droit bi laa koy jox, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Ok. Non, coroxoon si kii bi quoi.
Guy gi, dañ laa fekk Casamance nga yenu.
Waaw.
Ñu fekk la fi nga xamante ni moom mooy Guinguinéo nga yenu. Yenu Iba Mar, yenu Demba Diop. Yow fi nga xam ne moom mooy fi nga xam moom mooy arène nationale, yéen ko fi. Tey ndax di nga préparé ak sa diggante ak Ada Fass yenu boobu?
Waa Zal, loolu ñu ngi ciy liggéey ak entraîneur ak staff bi. Buñ ci àggee rek, buñ ko waree yanu, bu soobee Yàlla moom, loolu jarul wax, mais ñu ngi ciy liggéey bu baax, waaw.
Beneen bi tam mooy Eumeu Sène bi muy lim ñu war a may sens.
Waaw.
Dala cee boole. Soo xam nga ne combat bi soo ko daanee 95% combat bi taxaw na.
Zal, Eumeu Sène mbër la boo xam ne waxuma la communication, mais staffam ñoo bëgg a bëre ak man. Eumeu Sène, staffam ñoo bëgg a bëre ak man. Man tey ma bëgg a bëre moom nag, man Zal dama ko nangul kooku lim doon. Xam nga tey Balla Gaye man laa dëkkal, liiroo ngi nii toog, man sa wax du ma ko nëbb, mais boo demee ku dàq bëre ci Sénégal, man la Eumeu Sène, tegal la ci àdduna ne la Eumeu Sène. Xam lu waral loolu? Damaa gis lim def, mu nekk champion de l'Afrique, ñu nangul ko ko, mu yóbbu réew mu fu ne, muy koo xam ni soo ko gisee chaque jour bëñ yi ngay njëkk a gis, yéenewul kenn lu ñaaw. Bëgg a bëre ak moom taxul ma wax ko, ñàkk bëgg a bëre ak moom taxul. Mën naa daan Ada Fass jëli bi ñëpp di toog, du ma bëre ak Eumeu Sène. Dogal Yàlla bi day tàbbi. Mais nag day nit koo xam ni chaque jour damay dégg communication, may dégg sama communication comme bi muy bëri Sa Thiès, communication bu ko gën a rafet daa am. Combat boobu nekk, est-ce que nekkul meilleur combat? Làmb noonu la, doo wax ci nit ki lu ñaaw pour bëgg a bëri ak moom, munul nekk. Man Ada Fass mi tey, Fatma Dia moo ko dëgg, Fatma Dia moo ko dëpp micro, mu wax ci man wax ju nice. Biñ ma woowee ma leen poy bien sûr damay bëri ak moom, parce que léegi làmb palmarès booratul mbër mi ak mbër mi. One time money is money la, xaalis la. Bu la joxee lu la jaral bëreel, te jox nañ ma lu ma jaral. Booy bi am na public Ndakaaru, bëgg nañ ko, yaakaar nañ ko, ñu ne ko dugal ci guy gi. Guy gi il est animaux mal blessé la, te fekk nag ñi ko ne animaux mal blessé, ñi ko di information bi dañoo juum, dañoo juum. Yeah.
Mais guy Tout le temps damay gis ngeen communiqué ci sa côté, mooy sa côté ne Ada Fass dañ am ñu ko ci dégg, mais est-ce que loolu bataille psychologique boobu, pièce boobu Ada Fass?
Waaw. Ngeen Ada Fass.
Tout le temps damay dégg ngeen communiqué ne leen Ada Fass ko digal ne dañoo soxla say tànk. Pièce boobu ci communiqué bari na. Est-ce que pièce bi commencé ko ci dugg bataille psychologique boobu noonu nga focus ci loolu suñu combat bi, Ada Fass ñëw génn feneen xeex ak yow, bëri ak yow beneen façon bëri, yaa ngi sóor loolu ci combat bi?
Waaw, mais man bu dimanche nga xam ne ñi ma yor ak ñi ko yor bokkuñu. Bu dimanche nga koy xam, man ay champion ma yor, sama idole di saako yor, ay mag wër ma.
Ma am champion boo xam ne chaque jour maa ngi déggante ak moom, mu ñëw de Guédiawaye, chaque jour maa ngi déggante ak moom ci yeneen ak yeneen, barke alxuraan.
Est-ce que combat bi mën nañ gis Gouye Gui 2011, Gouye Gui 2012, ba mu mosaan xëppoo galaaj nga ñëw raay, parce que combat bi daa xaw a sóor si côté mystique?
Non, Gouye Gui 2011, 2012 mënul nekk. Gouye Gui 2024 moo nekk. Waaw, yooyu moom mënul nekk. Waaw, yooyu moom bu ma la ko waxee fii nga yor sa micro, moo waxee pare nga ni Gouye Gui day fen. Gouye Gui 2024 moo nekk. Di ñaan Yàlla yaa may ci 2024 bi boo ah.
Di nga xëppoo butéel Ada Fass?
Déggoo li ma la wax, pare nañ lépp, naxante bi jeex na. Léegi li ñuy xaar, arbitre génn suñu diggante, stade maa ngi moom a koy gérer.
Xanaa dafa mel ne day Gouye Gui yaa ngi booba léegi yaa ngi belli di reetaan ci combat.
Non, xam nga keroog dama def signature contrat, avant may nuyoo sama rangoñ fees. Gars yi comprendre lu xamuñu daan ni Gouye Gui dafa bëgg woote ndimbal. Dama ne la ki ma tudd yaat ma xam na ci dara. Su ma ci dépassé tuuti nii, su ma ci tuddoon léegi waa kër Waré Sarr nga gis samay rangooñ. Liñ ma defal, ku ñu ko defal booy gor boo koy tudd di jooy. Dafa am benn sunu sëriñ, maam Baye Ousseynou Xaar, yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana, da doon wax naan bu la nit ki defalee njekk, su ko loxo mënta fay, su bu làmmañ noppi. Yoruma lu ma fare waaye sa Waré Sarr, mais làmmañ laa yor bu ma ko fayee. Loolu mooy ngor. Man li may xam naa ko, man li may xam naa ko. Ko fa nekk muy Ndey Caam, gars yi dañoo baax naan Waré Sarr rek, mais billaahi boo toogoon nag Ndey Caam nga bàyyi Waré Sarr. Waré Sarr jurul ku bon, Waré Sarr jurul kuy génn 10 heures, 9 heures. Nas ni ngay dégg turam turam sama làmb lay génn ba minuit, une heure, 9 heures tëdd nga.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.